Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm ci seen site préféré Infos Rewmi. Li ma leen koy waxee saa su ne, yéen a jàpp taw bàyyi ba tax na amuñu seen fay. Tey nag ñoo ñëw seet si waat beneen ndaanaan. Nee naa leen Infos Rewmi saa su ne ci li ngeen bëgg lay dox, ba tax na ñu porté suñu choix ci moom. Tey nag seet si ñu kenn ku dul Rouba Seye. Balaa dara dañ koy bàyyi rek mu présenté wu internet yi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum internetu Info Rewmi, dañuy sant Yàlla, julli ci Seydina Limaam alayhi salaam, waaye di sant suñuy wayjur bu baax a baax a baax. Ah, man moom maa ngi nii daal tudd Rouba Seye Diagana, ah, di comédienne, di nit ku simple, ah, d'après nit ñi, nit ku simple, ku nekk ci famille bu modeste, macha Allah. Ah waa, happy quoi, happiness.
Macha Allah, defe naa bu ñu nee àddina, su ñu nee maman, ne yaay rek, dañuy xalaat éducation, parce que jàpp nañ jigéen moo war a jiitu ci éducation, rawatina ci société bi nga xamante ni fii la ñu nekk. Bu ñu nee jigéen ci biir kër, au delà de éducation bi, dañuy gis ni dañuy muñ lu bari seen biir néegu sëy juste ngir seen njaboot. Bu fa njaboot amee, dañuy toog dékku lépp. Rouba Seye, ci biir série Mbetteel ba tey, borom këram takkal ko wujju, mais xaritu doomam, mu doon ay moment de bassesse yoo xamante ni kilifa dunduloo ko soxnam. Tey yaay yu bari ñu ngi toog seen biir kër di muñ li ni mel. Passage yooyu noo ko dundee en tant que humain?
En tant que humain, mu metti, mu metti, parce que man moom Yàlla dogal na ne gis nga su may jël rôle dama ciy dem ba jeex. Damay dem ba benn moment damay fàtte sax ne maa ngi joué. Même bu ma amoon séquence su jooy tey ba ma jooy ba pare, pour nit ñi bu ñu ñëwee coupé sax damay eggali. Man après nit ñee may nax en fait, parce que sama xol moo mel noonu. Ah, parce que dama xalaat ne jigéen dafa metti trop pour nga nekk ci biir néeg di sëy, di muñ lu neex, di muñ lu naqari, di muñ xiif, di muñ mar, di muñ rafle, dem ba say doom taxaw tey nga war a bànneexu, xëy un bon jour sa jëkkër indil la sa xaritu doom. Dafa metti, c'est difficile. Ah, ba pare li ci gën a grave tey société bi loolu lu ñuy dund, sa xaritu doom lay doon wala sa xarit wala sa xaritu mag wala sa xarit, c'est-à-dire loo xam ne, c'est-à-dire que pourquoi ñoom mënuñu jël de loin, mais toujours balaa ñuy mën a jël lu jege. Su ko defee nag moment boobu boo dëgërul, boo amul fulla laay wax ak fayda diñ ci sa bopp, parce que moom mi nga xam ne moo ñëw di wujj si ak yow, bu amul kersa jàkkaarloog yow, man je pense que yow aussi waroo am rus ak mbetteel ak gàcce gu toll ni jàkkaarloo ak moom, wujjee ak moom. Mais ci biir loolu rek dañ ciy boole muñ, xam ne Yàlla noppi na. Sëy aussi Yàlla moo koy takk ca arache. Donc muy man, muy keneen ak keneen, loolu moom jigéen bu mu mënti dal, kenn newul mettiwul, ah, kenn newul mettiwul, ndax ñu ñëpp ay xol kese la ñu am. Waaye nag nga boole ci muñ ak fulla ak fayda ak personnalité gu toll nii, toog gérer say doom, bul dem mukk bàyyi say doom ginnaaw.
Yaay yi nga xamante ni ñu ngi dund wujje seen biir kër, amoon stabilité seen biir kër, dem ba ci biir ku góor ki andil leen keneen si biir kër gi, wante stabilité boobu jeex, góor yi daal di jeng jeng yi tamit ci biir kër gi, te jigéen yu bari di ko muñ. Tey nee naa leen du yomb.
Non, jeng moom ci ñi ma ko war a wax, ah, bari na góor ñu koy def. C'est-à-dire y a deux choses, ah, ki jeng lan moo tax mu jeng? Ki nga xamante ne nii mi ngi def sëyam normal, yor jëkkëram normal, daw ci ay waawam, di bàyyi ay tereem, lan moo tax góor xëy ba ko fa dem uti leneen? C'est-à-dire dafay nekk ci ñaari camp yépp. Dafa am góor ñoo xam ne dara feesul seen bët. Booy sañse tàkkusaan ak midi ak ngoon ak di defar di daw safaar marwa taxul ñu gis la. Am na góor ñoo xam ne li ñu bëgg mooy jigéen bu agressive, c'est-à-dire fa ñu am jàmm soxlawuñ fa dara.
Mbëggeelu alkayda ngay am.
Merci beaucoup. Fa ñu amul jàmm fa la ñuy daw. Su ko defee ku nekk naan pourtant kay jàmbaar la de, kay jàmm. Ñi ci mel ni man nag nga xam ne du ñu wax lu leen leer, dañ naan ah, ku toppatoowul sa jëkkër kay ñu takkal la wujju, fekk araam def nga loo mën. Li ciy am solo rek mooy li ma la wax, jigéen balaa ngaa sëy am fit. Ah waaw, jigéen da ngay am fit doog a sëy. C'est que fit gi waxuma fitu gaynde, déedéet, waxuma xeex xuloo, waxuma bërti bërti mel ni ku wérul, déedéet, mais dangay am fitu lu ñëw nga dëkk ko, dangay am xelu lu ñëw nga analyser ko ak xel mu dal, yar say doom ci farata ak sunna, yar say doom ci diine, yar say doom ci am kersa ak rus, ba nga xamante ne ni yow jigéen mi nga xam ne yaa nekk sa biir néegu sëy di sëy, lu mënti ñëw Say doom dinañ xam fan lañ ciy yem. Loolu dafa am solo. Mais nag pour wujje bi moom, man boog ci kër gu mag laa juddoo, wax dëgg Yàlla. Te bi ma xamee xàmmali ko ba fi ma toog nii di wax ak yow, musuma gis sama yaay ak wujjam ñu xuloo, musuma gis wujju percogo yi rayante. Ñun xamuñu loolu. Moo tax su ma gisee des fois jigéen di dund loolu ci biir néegu sëyam, ñuy rayante. Et puis li gën a grave la jigéen di def, c'est-à-dire da ngay wujjee ak sa nawle, rayanteeg moom, xuloog moom, defanteeg moom, ba yéen seeni doom màgg ba nekk ay muskalaf, duñ juboo. Parce que toujours kii mi ngi sëf ay doomam, kële mi ngi sëf ay doomam. Sa tante lii, sa tante laa, sa tante laa, xamal fi ngay yem. Ah, kii sa doomu bàyyi la de, bu mu la gën a lii, bu mu la gën a nàngam. Ngeen nekk ci concurrence bu metti, nekk ci dund gu metti. Benn, dina tëj sa wërsëgu jëkkër. Ñaar, dina yàq say doom ci wujje. Ñett, yéen ñiy mag di ay muskalaf, dootu leen jaamu Yàlla lu Yàlla nangu. Parce que wujje fu mu taxaw rek, damay dégg mag ñi naan képp ku dee ci wujje dem safara. Mag ñee ko wax, dama ko dégg rek. Lan moo tax surtout suñu génération bi ni ñuy wujjee? Sëriñ na génn, na dof, nañ ko fase, bu doomam tekki.
Méchanceté entre jigéen.
Ana Yàlla, ana Yàlla? Gis nga cin bu naree neex su baxee xeeñ. Te gis nga àddina bi ñu nekk, bu ñëpp delloo ci éducation de base, ñëpp dellu ci yaru maam, xam ne Yàlla rek moo fi nekk, boo tëddee da ngay nelaw, da ngay noppalu. Bu sa dara doon dara, jël sa lépp wékk suñu borom. Waaye suñu génération bi moom, franchement, quoi qu'on puisse dire, seen sëy metti na, seen sëy metti na, parce que léegi jigéen ñi sëyatuñu de, sëriñ sëy sëy, sëriñ sëy sëy. Donc Yàlla nañu Yàlla suturaal, sàmm ñu, ah, Yàlla dolli ñu taxawuñu ba nga xamante ne ni suñuy biir néegu sëy ba duñu gis dara loo xam ne daf ñuy jaaxal. Te njaboot gi aussi, Yàlla barkeel leen. Li may wax toujours, jigéen bu sonn ci sëy, Yàlla na nga jariñu. Jigéen bu sonn ci sëy rek, Yàlla na nga jariñu, Yàlla na nga fekkee, parce que dafa metti.
Ay joo gis bu sañoon kenn du ko gën, waaye bu sañoon doomam kenn du ko gën. Tey bu yaay toogee def éducation bi war, def lépp li nga xamante ni rek moom jàpp na ni war na ko def ngir sàmm njabootam, xëy ñu am ay cas yu mel ni bi fi Ndeye Ndiaye daal di ëmbee, wante ak na mu ko defee, ànd ak sa jëkkëru xarit. Maman yu bari di ko dund, ah, yar sa doom fa nga ko war a yare, mais mu xëy rek teg la gàcce yoo xamante ni doo comprendre quoi.
Rose, xanaa xamoon famille boo gis day am maram biraan. Famille boo gis day am maram biraan. Tey dafa am yoo xamante ne nii, li may wax rek, des fois dañuy yàq suñu éducation doom te duñ ci rendre compte. Am na benn femme bu ma mës a interpellé ne ma: "Rouba Seye, li nga muñ ci sa biir néegu sëy day dem ba benn moment, est-ce que jigéen bu ko muñee dina fa am doom ju baax?" Parce que des fois da ngay dem ak contre-cœur. Bien vrai que yaa ngi toog, mais yaa ngi dem ak contre-cœur. Benn ñaareel ba mooy ñun dañu defee ne yar sa doom mooy lu mu bëgg nga defal ko, lu mu soxla am ko, bu soxlaa 1 million tey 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 nga dindi jox ko. Yaratuñu suñuy doom, mais dañ leen di yàq. Doom boo koy yar, danga koy jàngal xiif, jàngal ko mar ak rafle. Donte li mu lay laaj am nga ko, bis day jot nga ne ko déedéet, nekku fi. Xamal ko lan mooy àddina, parce que tey lu waaye am ba di ko tiitaroo, nit am na lu ko ëpp toog ci. Lu waaye am di ba di ko xeeb, nit amul dara yor lu ko gën a ndaw te mi ngi ko naw. Donc nañu delloo siwaat suñu xel te xam ne àddina ñun ñëpp dañ fi ñëw rek pour ut benn, pour man, benn diplôme de passage pour dem au paradis. Donc diplôme de passage boobu mënoo ko am ci naafeq, mënoo ko am ci wax lu dul dëgg, mënoo ko am ci war a yar sa doom te yaroo ko. Te gis nga Rose, yow bisum penc nit di nga toog ñu laaj la noo yaree woon sa njaboot, noo leen tëyee woon, noo leen sàmmee woon, parce que ñu ñëpp ay sàmm lañ. Rawatina ñun ñi nga xam ne ñun ñooy yaay yi, ñun ñëpp ay sàmm lañ. Dinañ toog ñu laaj ñu naka ngeen doon sàmmee. Chef de quartier ba ca koñ bi sax dinañ ko laaj ñoo sàmmee, parce que dañ koo dénk. Président de la République dinañ ko laaj ñoo sàmmee, parce que dañ koo dénk. Donc àddina noonu la tëddee. Kenn ku nekk si ñun na nga fexe ba, parce que nit nag mënta matale yëpp, waaye na nga fexe ba lu ëpp ci lañ la dénk Na nga ko teg ci yoon ba nga xamante ne nii bu ëllëgee buñ la laajee, même boo amee fay ci benn côté, beneen côté bi sax nga am ci ndam waaye.
Am na solo lool. Defe naa neexul benn yoon ci benn yaay nga toog di ñaan bés bu rafet pour sa doom, mu xëy nattu dal ko. Nattu lañ koy woyee parce que defe naa jommul kenn, comme niñ koy faral di waxee.
Nattu la, xam nga seytaane dafa bëri doole. Nattu la, jommul kenn, muy mën a keneen ak keneen. Yàlla suñu borom moo noppi rek. Ah, mais nattu la. Am na loo xamante ne nii tey dañu ñaan Yàlla, Yàlla dolli ñu sutura, sàmm ñu. Mais kenn ku nekk xëñ na am na loo xam ne yaa ngi koy def, bëggoo nit fekk la ca. Dafa am nag ñu feeñle, am ñu nëbbule. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Am na solo loolu, macha Allah. Ba tey dañuy continuer rek, ndaxte gis nañ ay maman yoo xamante ni seen biir kër bi ñuy sëy, boo ñëwee mënoo ràññee ku ñu jur ak ku ñu jurul. Mu doon lu jafe. Rouba dund loolu, ndax Amina kenn mënul woon xalaat ni Rouba juru ko. Tey aussi jigéen yooyu noonu, ndeysaan.
Damay dellu di xalaat toujours sama yaay, di xalaat sama maman Daba Fall, parce que ci ñoom si ñaari kër yooyu pratiquement ci laa xàmmee. Te kenn ku ci nekk ci ñoom, man sama maman Daba Fall juruma, mais tey ñamu jur sax man maa leen gënoon yeey ca kër ga. Ah, sama yaay même chose. Suñu kër tey danga daan toog, bu ñu yàqee añ, sama yaay di génn ci mbedd mi: "Ay yéen, ñëwal lekkale ma sama añ bi, yow ñëwal añ, yow nangam." Ma ne ko: "Ay yaay, yaay nañ la tam, ñëwal añ." Da koy forcer doomu jàmbur. Mu ne ma: "Fii doomu jàmbur am fi, ñëpp maa leen bokk njaboote." Tellement que suñu kër noonu lay def, ñuy dem ba tibb ay ñetti bool, ñeenti bool, te kat boo fa duggee bari wuñu, dégg nga. Tellement que waa koñ bi, xale yi ñoom ñëpp fa la ñuy lekkee. Tabaski bu jotee tey, ñoom ñëpp fa la ñuy lekk seen lakk yàpp. Donc moo lay wan ne li ma wax ci sama waxtaan, sama commencement waxtaan rek, rôle boobu pour ma incarner ko du woon lu metti, du woon lu difficile. Yàlla dogal nag Amina nekkoon doomu jiitle boo xam ne dama ko bëggoon, dama ko bëggoon moom, dama ko bëggoon parce que à part théâtre bi ñuy joué, Yàlla moo dogal ma bëgg ko, Yàlla moo ko dogal, dama ko bëgg, dama ko gis rek bëgg ko. Donc pour ma incarner rôle boobu aussi da doon gën a yomb ci man, parce que xam nga nit koo bëgg ba pare, Yàlla boole leen rôle, dafay facile. Day wane sax des fois damay jouer man ak moom benn séquence boo xam ne dañ ko ciy wax pour mu xas ma wala mu xeelu ma wala mu def ma dara. Su ma paree damay mel ni sama xol bi dafa am lu ci nekk, tellement que dafa am amour boo xam ne dafa nekk sama diggante man ak moom.
Mais est-ce que tamit jotul jigéen ñi tamit ñu am tuuti bàmmeelu biir parfois ci seen vie privée? Ndaxte est-ce que sa problème famille lépp rek nga war a wax sa borom kër? Ndax ñoom des fois dañ ciy abuser, jël ko comme arme nag.
Mais nag kaay ma wax la dara, c'est que bàmmeelu biir ci sa passé, man je préfère ma wax ko avant, parce que boo bàyyee ba ngeen sëy ba ku góor ki découvrir ko, moo ci la gën a bonee. C'est que moom mi mën di wax, pourtant xamal nga ko lu ëpp loolu la mu la waxal, waaye xëy na toujours jigéen mi ngi sóor: maa jur, dama jur ak moom doom, duma ko weer, sama doom ëllëg nu mu may xoolee, mënuma ko wax lii, parce que boobu ba tey maa ngi sëy ak moom di ko muñ. Nga dencal ko moom ay défaut am, waaye moom heure bu toogee di la fàttali sa bos. Te secret entre jëkkër ak jabar, man dama naan loolu warul am. Jigéen warul am secret ak jëkkëram, parce que loo wax sa jëkkër, bu koy jooy jooy ko, bu lay dóor dóor la, bu lay xas-xas la, moo gën mu génn ci mbedd mi nit wax ko ko. Surprise boobu ñun sax en tant que jigéen bëgguñu ko, suñu jëkkër di ñu nëbb dara ba ñu découvrir ko ci mbedd mi. Gis nga ni muy def.
Waaw, parce que nëbb na la boppam ci côté vie am. Waaw.
Léegi nag loolu bu amee, en général sëy yu bari ñu ngi tas, loolu moo ko tas, parce que da ngay am passé, nëbb ko sa jëkkër, mu génn dajeek ay góor yu bon wala jigéen ñu saay-saay, ne ko: "Yow sa jabar daaw nangam ak nangam moo fi defoon nangam, moo fi waxoon nangam." Yaa ngi dégg histoire boobu ñu daan wax ci internet bi. Te dañoo mën a weerante, ñun jigéen dañoo mën a weerante. Xam nga jigéen yàq jigéen amul sens. Nañ leen suturaalante, nañ leen jàppalante, te xam ne nit koo gis rek, des fois sa démb rafet, des fois sa démb ñaaw, te rien n'est trop tard. Mais nit mën nga bon ba yàgg baax, nit mën nga baax ba yàgg bon. Xam nga lu am solo, chéri, mujj gu rafet. Yàlla nañ ko Yàlla may. Mujj gu rafet dafa am solo ci doomu aadama. Waaye man daal li ma gis actuellement, femme yàq femme laa gis, te loolu nag dafa jot pour mu jeex.
Dafa jot pour mu jeex, parce que muy man, keneen ak keneen a ci bokk yem. Kenn ku ci nekk am nga loo xam ne tey bu ñu la ko waxalee nga xar suuf si dugg ci. Waaye nag nañu suturaalante, nañu sàmm njaboot gi te xam ne xas du jeex, xas du nit du ko fàtte. Nit koo xas mu bàyyi la, même bu ñu leen juboolee ngeen sekk jàmm, day des ci moom. Heure bu la gisee loolu day ñëw, parce que nit ñaari poche rek la ko Yàlla jox, benn bi muy def lu baax ak benn bi muy def lu bon. Damay dégg mag ñi naan en général bi ngay def lu baax dafay bënn, mais bi ngay def lu bon du bënn, toujours mi ngi ak yow. Donc ñun en tant que jigéen nañu suturaalante, nañu defarante daal, parce que tey jigéen sax yàq na sëyu jigéen, duggeewu ci dara de, na sëy ba jeex rek, duggeewu ci dara, mais na sëy bi jeex. Léegi nag loolu bu ko góor gisee jigéen di ko def moroomu jigéenam, góor bu yàqee jigéen kenn war ko wax dara. Te ñu moytu internet bi, nañ leen moytu internet bi, nañ leen moytu internet bi.
Audio yi.
Audio yi nañ leen di moytu, vidéo yi nañ leen di moytu, parce que daf ci am loo xam ne bu xasee ba dugg du génn. Nañ leen di moytu, parce que tey ak lu nit mënti wax ba ñu jël sa vidéo bu ñaaw dugal ko ci internet bi, mooy sa àddina yàqu na. Kan la ñuy jugal? Mas nga gis ñu dugal góor? Mais pourquoi jigéen ak ni ko Yàlla suturaalee, jigéen ak ni ko Yàlla fonkee, jigéen ji nga xam ne mooy jur ëllëg sa njaboot, nga jur njaboot gi wala nga ñàkk ko jur, yow góor nga, kii jigéen la, jigéen mooy jur. Góor yépp ay papa lañ, jigéen ñépp ay yaay lañ. Donc pourquoi yàqante yàqante ba tey boo juree doom, sa doom toll ñépp ñu bës benn site ne la xoolal sa yaay, kooku àddinaam yàqu, sëtam àddinaam yàqu, pour benn erreur boo xamante ne nii yow yaa ko defoon. Man damay dem benn moment su may seetaan yooyu dama naan ku jigéen ki de deful dara, mais ki dugal lii, est-ce que xalaat na digganteem ak Yàlla?
Est-ce que xalaat na ñetti fanu bàmmeel?
Merci beaucoup. Nga tëdd ñetti fanu bàmmeel rek ñu paq paqal la nga jug. Ah mais non, nit ku nekk war nga ci bàyyi xel. Nañ leen suturaalante, nañ leen sàmmante. Am na yoo xam ne man maa ko moom, am na loo xam ne mbedd mee ko moom, am na loo xam ne sa jëkkër moo ko moom. Il faut que ñu jéem a def différence boobu ba nga xamante ne nii ëllëg li sëgam di nga am lu la bett aussi, du doon lu loo xam ne dalay sonal.
Merci de nous avoir suivis. Am nañ mbégte, contenté passé yéen moment yi. Xam naa dañuy def beneen, dañuy def beneen, parce que man moom suñu langue xajul fii, dañuy def beneen. Alors, amis chers internautes, restez connectés pour la suite de nos programmes. D'ici là, portez-vous bien.